Loolu ci waxtaan wi di ñëw ci leen ciy dugg, ndax tabarkàlla li ñu amoon ci waxtu dafa jeex. Kon mbokk yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Ñu nuyu mbokk yi nga xam ne bind nañu émission bi te di ko rafetlu, di ci jiital nag suñu sëriñ, tabarakallahu, di suñu xarit, di suñu lépp, di Maodo Sy mu maam Alxaaji Abdu, yal na Yàlla yokk leeram. Suñ Maodo, ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndax mu ngi rafetlu émission bi, tabarakallah, di ci ñaan na ko bàyyam daan defee. Dañu wax nag ne wallaythu yasri sirruhu lil furhadi, gaynde secret dooleem ak kàttanam doom ja daf koy donn. Mu mel ni nag loolu dal na ko ci baayam, donn na baayam ci xam-xam, donn ko itam tabarakallahu ci jikko, donn ko itam ci bëgg diine ak di ko toppatoo. Kon tabarakallahu, suñ Maodo, ñu ngi lay gërëm. Jot nañu itam tabarakallahu kado bi nga xam ne yónnee nga ñu ko, ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm. Rajim bismillah. Waaru sayiduna Ibrahim alayhi salaam. Mu mel nii ci waxtaan wi ñu génn, gis nañ ne sayiduna Ibrahim amoon na yéene ci rey doomam ji ñuy wax Ismaayil, mu di seddu bët gi ko Yàlla njëkk sedde ci àdduna, mu bëgg ko rey ci ndigalu boroomam. Mu mel ni xew-xew boobu xew-xew bu rëy la, te itam bind bu rëy la bu ci nit ñi mën a jële. Mu mel ni lamma shabba Ismailu wa ataaqa alsaay wal amal, ra'a abuhu Ibrahimu fi lmanaam an Allaha ya'muruhu bidabxihi, wa kaana Ibrahimu yataraddadu alayhi bayna alxiini walxiin dhairan wa mustanisa. Ñu ne Ibrahim bi nga xamee ne doomam ji màgg na di Ismaayil, mu di taawam, ba mu demee ba nga xamante ni Yàlla dogal na mu am kàttanu dox ak liggéey, ci la Yàlla digal suñ maam Ibrahim ne ko nag na nga rey sa doom ji ñuy wax Ismaayil. Mu mel ni kon mbir mi mbiru Yàlla la, mais du coobare Ibrahim. Ibrahima amul bëgg-bëggu rey doomam, waaye nag Yàlla moo ko ko digal, wante xolam mayu ko mu rey ko, ndax ku ne xam na ne doom dogitu res la. Moom la waykat ba wax ne: wa innama awlaaduna baynana akbaaduna tamshi ala al ard, law habbat riixu ala baadihim lam tanaat ayni an il ghamd. Waykat ba nee na suñu doom yi suñu dogitu res leen yuy dox ci kaw suuf, am na nu cofeel ci ñoom ba su ngelaw uppee jëm ci ñoom sax, nee na sama bët du xaw a xef, ndax wattu gi ma koy wattu bañ dara laal ko, bëgguma sax ngelaw laal ko. Nit ki dana yegg foofu ci bëgg doomam ba du bëgg dara jege ko. Kon nag su Yàlla nattoo Ibrahim yeex ko may njaboot, mu dem ba mage mu soog ko may njaboot, ba pare nag ne ko ki ma la may rendi ko, jaamoo ma ko, loolu tiis na ci moom. Waaye suñu maam Ibrahim, gëm Yàlla gu mu gëm Yàlla tax na mu waxtaan ak doom ja pour nam ma wéyal ndigalu Yàlla. Mu ne ko: yaa bunay, inni ara fi lmanaami anni adbaxuk, fanzur maada tara. Mu ne ko: yeey yow sama doom, man.
Kat gis naa ci gént ñu ne ma naa la leçon bu mag a ngi ci pour wane ne yonent yi fa ñu toll ci ngëm kenn tolluwu fa, fa ñu toll ci nangul Yàlla kenn tolluwu fa. Looloo tax Ibrahima àttana sacrifier doomam ngir wéyal ndigalu Yàlla. Waaye doom ju baax jii di Ismaayil nangul na baayam moom itam ngir topp ndigalu Yàlla. Looloo tax ba nga xamante ni suñ maam Ibrahim waxtaan naag doom ji ba mu nangu, mu dem ca ndey ja ne ko kat ñoo ko bokk jur, waaye nag alalu Yàlla la, Yàlla ñu ko dénk. Kon nag li ma bëgg moo di li ma Yàlla digal ma def ko ci moom. Waaye ndey ja itam di jigéen ju baax, jigéen ju sell joo xam ne jëkkëram rek la bëgg, jëkkëram rek la déggal. Mu ne ko sang bi, loo def rek noonu la, ndax góoru Yàlla nga, doo fen mukk, loo wax dëgg la. Lii la Yàlla sant ci sa doom, def ko, man awma ci benn bëgg-bëgg. Nga gis ni ci wàllu aada ku ne xam na ne jigéen a gën a naf ci doom, moo gën a bëgg doomam fuuf. Moo tax ba waa ji ñëwee ne yonent bi: "Kan laa war a gën a mën a teral ci àdduna?" Yonent bi ne ko sa ndey. Mu ne ko topp kan? Mu ne ko sa ndey. Mu laaj ko ko ñetti yoon, yonent bi ne ko sa ndey. Ca ñeenteelu yoon ba la ko soog a wax sa baay, pour wane ne ndey moo gën a bëgg doom. Waaye Hajara gëm gu wér gu nekk ci moom ak xam lan moo di aqu sëy, loolu tax mu nangul loolu jëkkëram, xam ne sëy ak jaamu Yàlla rek la, doom boo ci am itam Yàllaa ko moom. Kon bu la Yàlla laajee sa doom, nanga ko ko jox. Mbokk yi, fi ñu toll ci jamono, Yàlla laajul benn nit doomam pour rey ko, waaye nag laaj na doom yi pour ñu yar leen ci lislaam. Kon yow jullit bi, bul nangu mukk am sa doom di nangu tubaab yi di jiitu ci moom, nga koy yóbbu ca école ba ñu koy jàngal français, muy am beneen éducation bu dul éducation islamique. Loolu sànq sa doom la, xañ ko Yàlla la. Yàlla bu ñu laajoon suñuy doom sax, laaj seeni deret, jaadu nañu tabe ci jox ko ko, comme ni ko Haajara defee ak suñu maam Ibrahim. Rawatina nag mu wàccee njubam gi di leetaram bu rëy bii di Alquranul Karim, shari'am bu rëy bii te jub. Kon bu ñu xañ mukk suñu doom yi sharia al islamiya, bu ñu xañ mukk suñu doom yi ak tarbiya al islamiya. Kon nañu jël xale yi dugal leen ci daara yi, ñu jàngal leen Alquran, ñu nàmp ci ba màndi, gimmi ci. Su ëllëgee mag ñu jub lañuy am, mag ñoo xamante ni danañu yenu réew mi yóbbu ko fu sori. Waaye kon li waa ji wax rekk mooy li am. Ku jàng histoire bi danga ciy jànge leçon bu rëy, ndax ki tabe ci jël doomam maye deretam, maye ruuxam, kooku foog naa ne du jël doomam mukk di ko dugal ci cantine naan ko jaayal, jaayal ma pour maam xaalis, wala demal jàngi école pour boo màggee tabaxal ma kër. Déedéet, nit ëpp na foofu. Waaw, doomu aadama ëpp na foofu. Jëlal sa doom nga yóbbu ko ci daara, ñu jàngal ko mu xam Yàlla, ndax Yàlla daf ne woon yonent bi, ay bi njëkk wàcc ci Alquran moo di baatu jàngal, iqra. Waaye jàngal boobu lu ca topp bismi rabbik. Lu nit war a njëkk a jàng moo di tawxiid bu mu ko mën a may ngëm gu mu jaamoo Yàlla. Moo tax bi Yàlla ne yonent bi jàngal, daf ne ko jàngal sa boroom pour mën ko xam, mën koo jaamu. Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Mu mel ni kon mbir mu tiis am na ci diggante Ibrahim ak doomam ji di Ismaayil ak soxnaam di Hajara. Yàlla dogal Ismaayil ne baay, Soo ma dee rey, na nga takk samay bët, ndax rey dafa tiis, te itam doom dafa jege xolu baay ba. Amaana suñu jàkkaarloo ma lay xool, dooma mën a rey, te soo ma reyul da nga juboo di kook sa borom. Kon nag da ngay takk sama bët, ndax suñu ñaari bët duñu mën a daje. Moo tax mu ne ko itam: yaa abati ushdud ribaati xatta la attarib. Mu ne ko takk ma ba ma ne ngodd pour ma bañ a yëngatu, ndax damay bañ su ma yëngatoo deret ji tiis la dal ci sa yére, te loolu ñàkk teggin la ci man. Mu ne ko itam: soo ma dee rey, na nga nàmm paaka bi ba mu ñaw, na nga nàmm paaka bi ba mu ñaw, na nga gaaw itam ci dawal bi ngay dawal paaka bi, ndax dee dafa metti, bu ko defee ma gaaw sedd. Mu ne ko: bàyyi, soo ma reyee ba noppi, soo delloo kër ga, nag ma nuyul sama ndey, wax ko ne ko wuy ji naa sama borom ci jàmm, na ma ñaanal. Mu ne ko itam: mbubb mi ma sol, na nga ko summi, gannaaw boo ma suulee ba noppi, nga jox ko sama ndey pour mu ma koy xoolee, mu nekk souvenir boo xam ne mën na ma ko fàttali ko. Moo tax suñu maam Ibrahim ne ko: ni'mal awn ya bunayya anta ala ma amara allahu bi. Mu ne ko: doom, yaa mbaax, doom yaay noflaay ci sa waajur. Yow de, li Yàlla digle nangu nga ca, wommatu nga ca. Loolu la ko Ibrahim wax. Kon bég na ci doomam lu jiitu mu koy rey. Te waajur ba xolam seddee ci doomam, doom ji am ngërëmal Yàlla. Waaye waajur wu xolam tàng ci doomam, doomam ji am sànjum Yàlla, merum Yàlla, wala iyaadu billah. Kon yéen doom yi, na ngeen fexe bay seral seeni xoli waajur, ndax Yàlla nee na: balaa maa mere benn gone, damay xool ndax ñaari waajuram mere neen ko wala déet. Buñ ko meree, ma mere ko, bu ñu ko gërëmee, ma gërëm ko. Kon ngërëmal Yàlla mu ngi ci ngërëmal ñaari waajur, merum Yàlla mu ngi ci merum ñaari waajur. Waaye Ismaayil mii de am na ngërëmal Yàlla, ndax am na ngërëmal waajuram. Moo tax suñu maam Ibrahim takk na ko bam ne ngodd, takk na bët ya, jubale na ko penku. Waaye déglul kàddu bu triste bi nga xamante ni Ibrahim, maanaa Ismaayil, wax na ko baayam, ndax baayam dafa jël paaka bi daal di teg ci put gi, ak doole ji ko Yàlla joxoon ak kattan gi ak na mu nàmmee paaka bi ak na mu ñëwee, mu teg ko ca put ga, daal di dawal paaka bi dem ak dellusi, def ko ay yoon, daggul. Ismaayil ne ko: bàyyi, dëpp ma, dëpp ma, jël paaka bi nga teg ko ci sama doq, maanaam sama gannaaw baat, amaana foofu lay gën a yombee. Xoolal, moom ba léegi deful benn effort pour mën a génn ci rey gi. Moom jàpp na ne rek ndigalu Yàlla lu ñu war a def la. Waaw, waaye am na ñoo xam ne dañoo égoïste. Bu leen Yàlla defaree xéewal, ñu pàkkar ñi ree kontaan, waaye bu leen Yàlla tegee nattu lu mu tuuti tuuti, ñu coow ba ñépp jëppi leen. Xoolal kii di Ismaayil, moom jàpp na ne nattu Yàlla bi du nattu, xéewal la, parce que dafay yokk ay gratam. Moo taxoon waykat bu mag ba, nitu Yàlla ba, sufiyanke ba, sëriñ bu mag ba, Sidi Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu, wax ne: wa raddini bilqada rabbi musabirani ala balaika ya rahmaanu yallahu. Ne Yàlla, maa ngi lay ñaan, nattu boo ma teg, Yàlla nga ma may xol bu ma ko muñe.
Loolu la jullit bu ne war di ñaan. Moo tax moom góor gi continué na teg paaka bi ak doole ak yitte, bomb na ko ci gannaaw baat ba, dawal na ko dem dellusi, dem dellusi, dem dellusi, daggul. Ndeke boobu Yàlla daf doon nattu fu Ibrahima toll ci moom. Loolu rek la doon nattu, ndax metti na ci gone gi, ndax dee dafa metti, waaye metti na ci baay bi, ndax rey sa doom dafa metti. Te comme Ibrahima dafa woote ak xarit ci digganteem ak Yàlla, Yàlla ne ko nag sa xarit moo la war a gënal ku ne. Comme may sa xarit nag, danaa seet ba xam ndax maa la gënal ñépp wala déet. Ba mu ko nattoo ca doom ja nag, mu am yittey rey doomam, ca la Yàlla nag cautionné xarit ga, nangu ko ne kon nag Ibrahima, dëgg dëgg sama xarit nga. Moo tax nattu la woon, waaye Yàlla namul woon mukk Ibrahima di rey doomam, namul woon mukk itam doom ja di dee ci façon boobu. Moo tax Yàlla rocci secret dagg ca paaka ba. Paaka ba boo ko xoolee da ngay foog ne mën naa dagg, waaye Yàlla rocci na secret ba ba mu gën a nooy wëttéen. Moo tax Ibrahima bomb bomb, tabaarkàlla, xam naa ko jël wëttéen di ko bomb ci baatu nit pour rendi ko, da nga fa yàgg. Moo tax Ibrahima bu continuer woon itam dana fa yàgg, ndax Yàlla moo rocci secret yi dagg ca paaka boobu. Ba Yàlla demee ba xam ne ñaari jaamam yooyu dëggu nanu ci lim leen digal pour ñu def ko, ngëm gu wér a ngi ci ñoom, ci la yónni Seydina Jibril ne ko demal àjjana nga jël fa xar mu remplacé Ismaila male ñu waroon a rendi. Am na ci xisakat yu ñu wax ni Yàlla daf ni Jibril, soo yeexee ba ñu rey ko, dana wàccee say grade ni ma wàccee gratu Iblis. Moo tax ñu ne distance ba la muy gudd gudd yépp, ci xefa xippi la ko Jibril naaw. Bi mu ñëwee ci la suñu maam Ibrahim, bi mu demee ba toqi, ci la gestu nag gis Jibril taxaw ak xar mi. Jibril ne ko: bégal, sa boroom moo ma yónni, nee na gërëm na la ndax lim la santoon def nga ko, gërëm na itam sa doom ji ndax nangu na ndigalu waajuram ak ndigalu boroomam, gërëm na itam sa soxna ndax nangu na ndigalu sëriñam ak ndigalu Yàlla ci doomam. Moo leen terale kuy mile, nee na ngeen rendi ko mu jot sa doom ji di Ismaayil. Wax ne ni loolu moo waral tabaski. At mu jot bu bis ba ak jamono ba nga xamante ni ci la ñu waroon a rey Ismaayil bu ñëwee, ñépp rey xar pour fàttali ko bis boobu, mu di ak jaamu Yàlla, di sunna tabarkàlla boo xam ni ku ko def am ci ngëneel yu rëy. Moo tax Yàlla wax ko ci Alquran ne ko: yaa Ibrahimu qad sadaqta ruya inna kadhalika najzi almuxsinin. Yàlla ne ko: yow Ibrahim, yow kat li ñu la waxoon ci gént gi dëggal nga ko, waaye nag man Yàlla nii rek lay jëflanteeg way rafetal ñi. Mu mel ni foofu wax ne ñeenti cant jib nanu fa. Cant gu njëkk gi Ibrahima moo ko def, ndax Ibrahima dafa xool Iblis ak i pexeem, ndax Iblis jéem na ci diggante bi pour yàqal Ibrahim, waaye mënu ci moom dara. Mu dem ca doom ja, mënu ca dara. Mu dem ca soxna sa, mënu ca dara. Am na ñu ne li indi sànni jamra moo di ne Iblis moo doon influencé Ismaayil, naan ko: sa bàyyi ngi nii bëgg laa rey, ngay gone, moom mu dundaayaatam ba mu jeex bëgg laa rey, nga nar koo nangu.
Wax ne ni Ibrahima di ko sànni ay xeer ba fuq bët ba. Kon nga gis ne kon Iblis moomu ak i pexeem ak ni mu nekkee noon bu Yàlla xeebul, ndax Yàlla bu ne bu ngeen dee jàng Alquran da ngeen muslu ci seytaan yi, kon Yàlla xeebul Iblis, donte wax na sax ne inna kayda seytaan kaana daifa. Yàlla nee na pexem seytaane pexe mu doye di la, waaye nag seytaane bu doon moom dong la du mënal nit dara, waaye nag dana travailler nit ba nit nekk seytaane ni moom. Su ko defee nag foofu la yàq ga di gën a rëyee. Moo tax Ibrahima sant Yàlla ba mu muccee ci pexem seytaane ba def li ko Yàlla digal, mu ne alhamdulillah. Ismaayil itam sant Yàlla bu baax, ndax ni mu muccee ci seytaane ba nangu ndigalu Yàlla. Wax ne ni Jibril itam ci boppam nee na alhamdulillah, sant na Yàlla bu baax ngir moom itam chance bu mu am, ndax bu fekkoon Ibrahima rey Ismaayil kon danañu ko wàccee ni ñu wàccee Iblis. Xarma itam sant na Yàlla ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla man mi ñu jote deretu doomu yonent. Ñu ne ñeenti cant yooyu yépp Yàllaa ko moom. Moo tax boo nee alhamdulillah mu ndar képp mboolem xaaji cant yooyu di ñeent yépp, lillaahi dafa dellu ci Yàlla. Suñu maam Ibrahima alayhi salaam sant na Yàlla, doom ja Ismaayil sant na Yàlla, Sayyiduna Jibril sant na Yàlla, xarma itam sant na Yàlla. Waaye cant yooyu jib yépp ci Yàlla la dellu. Mu mel ni mbir mu rëy am na foofu, mu di nattu bu rëy bu dugg kër Sayyiduna Ibrahim, ñu nangoo ko, taawoo ko loxoy nangu ak muñ. Moo tax Yàlla ne inna hada la huwa albalaau almubin wa fadaynaahu bi dabxin azim. Natt yooyu nag duñu fi jóg ba mukk. Yàlla ñi mu am ñépp daf leen di nattu. Kon nag soo jógee jëm ci Yàlla, xamal ne soobu nga man ni ko nattu, soobu nga yoonu nattu. Na nga fexe ba laxasaayoo muñ, ndax mooy tax nga mën a tegu ca yoon wa, doo ko wàcc. Mu mel ni tegu nag ci siraatal mustaqim nekkul lu yomb. Moo tax nit daf ko war di ñaan saa su ne. Loolu tax soo di julli, soo bàkkee Yàlla ba mu bég, la nga koy ñaan moo di ne ihdina siraatal mustaqim, yow Yàlla, Yàlla nga ñu teg ci yoon wu jub wi. Kon suñ maam Ibrahim, su ko Yàlla joxoñee wax yonent bi ne ko royal Ibrahim, dafa fekkoon mu làmboo ay jikko yu kawe. Looloo tax mu mel ni bu ñu jógee foofu, am na werante bu rëy bu dox ci diggante juif yi ak jullit ñi, ndax juif yi dañu wax ne reyuñu Ismaayil, mais Isxaq la ñu rey. Coow lu rëy am na ci, wante li ñu mën a wax daal moo di ne ñoom juif yi, suñu delloo ci Tawreet, daañu gis ne Ismaayila moom la ñu rey, ndax loolu mooy li wër, ñu bind ko ci seen Tawreet. Waxuñu nag Tawreet yi nga xamante ni dañu ko falsifié. Waaw, Tawreet yi ñu falsifié waxuñu ko, waaye Tawreet bu wér ba, buñ ca delloo danañu gis ne kañu rey moo di Ismaayil. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne ku ci.
Ci demee ni Ibnu Kathir, soo demee ci taarixu Ibnu Kathir, nee na: innama xamalahum ala hada xasadul arab, fa inna Ismail abul arab alladina yaskunuuna alxijaaz alladina minhum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa Isxaaqa walidu Yaqub wa huwa Israil alladi yantasibuuna ilayhi. Ñu ne li nga xamante ni moo tax juif yi wax loolu ne reyuñu Ismail, rendiwuñu Ismail, Isxaqa la nu rey, du dara lu dul rekk kañaan gu ñu ëmbal arab yi, ndax Ismail ci moom la arab yi jóge, te itam li mu def dafa rëy, muñ gi mu takkoo saalitul benn yoon, gëm Yàlla gu wér gi nekk ci moom, loolu képp kuy boroom pas-pas ñeewe nga ko. Ñu ne nag daraja jooju yellul ci Ismail, ci Isxaq la yelloo. Looloo tax ñu nangu cër boobu di ko jox ku ko yeyowul, ku ko moomul, te ñoom ñaar ñépp di ay yonent yu baax, ndax Isxaq yonent la, Ismaila yonent la, waaye nag Yàlla ku ne ak ngëneel bam la jagleel. Ngëneelu rey gi ci Ismaila la. Ismail nag mooy maamu arab yi, moo tax arab yi di tiitaroo loolu. Juif yi mënuñu ko supporter, ñoom itam ñu yëkkati seen làmmiñ, bind wax, def seeni discours ne rey gi Isxaq la. Mu mel ni kon sharaf boobu rek lañu ñaane arab yi, waaye daal li gën a wóor moo di ne ki ñu digle woon pour ñu rey ko moo di Ismaïl. Kon yow élève bi wala yow étudiant bi, yow miy gëstu, soo demee ba gis ne Isxaq la, xamal ne kooku wax bu jàdd yoon la, li wér moo di Ismaïl la. Ñu ne ñetti fen ci waxin, ñu ne suñu maam Ibrahim def na ko ci dundam, waaye bu ci nekk rekk du bàkkaar ci moom, ndax ad-daruriyaat tubixul mahduraat.